Dañu war a jàpp ci sécurité jigéen ñi seen diggante dëkk bu metti bi. Ci ñi ma ko sañ a wax, dëkk bi dafa dëgër. Nañu dox suñu diggante dëkk bu dëgër bi ak jigéen ñi. Waaw, ndeem 100 francs la boo mën a dimbalee sa rakk bu jigéen wala sa mag bu jigéen, nanga ko ko dimbale. Waaw, te wax maa ngi fàtte itam, wax naa itam maa ngi war a wax ci jigéen ñi seen sécurité bi ñu war a gérer seen bopp ci kersa, nañ ci boole seen dignité. Jigéen da ngay diiñ, jigéen da ngay am personnalité, jigéen da ngay xam sa bopp, yamale say bëgg-bëgg. Jigéen su fekkee loo gis rek bëgg ci, boo moytul sa périmètre de sécurité di nga ko jéggi, te soo ko jéggee di nga fa fekk góor gu ñàkk yërmande goo xam ni moom soo ko ñaanee rek mu ñaan la. Nañu ma baal, ma delluwaat ci góor ñi, nañ sécuriser jigéen ñi, bañ di leen bëmëx ci biti. Nañu ma baal, nañu bàyyi di sant jigéen ñi ñuy débrouiller. Moo xam sa sœur, moo xam sa soxna la, nga naan ko débrouiller, ndax yow mi ko sànni ci biti ngir mu débrouiller, xamoo ku muy fekk ci biti, ndax góor ñépp yemuñu. Su fekkee 100 rek nga yor, sama waa ji nga bëgg ko jox ne ko débrouiller, en tout cas nañu añ, déedéet. Am na góor ñoo xam nag ay jàmbaar lañu, waaye débrouiller su dee am, ñun góor ñi nañu débrouiller. Suñu débrouiller ba sonn nag, fekk 100 rek lañu am, mais ñu toog 100 yooyu ñu bokk ak ñoom. Dama mës a wax ni yow góor wala yow waajur, say doom ak sa soxna suñu tàmmee gis ni su dëkk bi dëgëree nga jël pot, ñu jël pot, nga poñse sa mbiskit wala sa mburu, ñoom it ñu poñse. Loolu dafa am lu muy def ci seen éducation. Waaye suñu tàmmee gis ci yow su dëkk bi dëgëree nga bëmax leen mbiskit wala mburu mu wow, yow waajur nga génn ci biti di dem feneen di noosi, am na lu muy def itam ci seen éducation. Moo tax ma wax ni bu ñu leen bëmëx ci cadre débrouiller, ndax soo leen débrouiller loo suñu génnee ci biti duñ xam, doo xam kuñ fay fekk. Am na jigéen ñoo xam ne itam ay jàmbaar dëgg lañu, xaaruñu kenn, xaaruñu boroom kër. Am na jigéen ñu am yërmande lool ci seeni boroom kër, waaye c'est pas une raison sànni leen weccit ne leen débrouiller leen. Ba suma gis nga yow góor nga liggéey bàyyi 100 francs sa kër, wàcc ñu taajal la añ boo xam ne xam nga ni 100 francs togg ko, nga war a mën a lekk ba suur ci xel mu dal. Sa xel na dem ci yonent Yàlla Ayuba, la muy feebar feebar feebar, la feebar bay tar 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 tar, su soxna si daan liggéey indil ko, balaa moo jël loxoom bi di ko dugal ci ñam bi, dina ko laaj fa mu ko jële. Waaw, nañu sécuriser jigéen ñi. Waajur yi itam nañ sécuriser seen doom yu jigéen ñi. Waaw, yow waaju ñëw di ko seet na joxe rek, su joxee rek nga libéré leen ñoom ñaar. Loolu insécurité ëpp ko. Sa doom bu jigéen génn doxi ñibbisi, indaale ndawal wala indaale lekk, yow nga war a mën a lekk ba suur, wala mu jox la 2000 nga war ko mën a jël ci xel mu dal. Loolu day yokk seen insécurité. Te damay wax, wax naa ko sànq, jigéen ñi itam ci néegu sëy nañ leen yërëm. Waaw, jigéen ñi danga leen xool des fois ñoom dañu dem ba amatuñu lu ñuy gagner wala lu ñuy perdre, comme ñu nekk ci sursis. Nañu ma baal, ndax sama classe gi ni ñu la mën a takkee tey, teral la, jur ak yow njaboot, suba suba noonu lañ la mën a bàyyee ak sa njaboot dem defi leneen. Waaw, te jigéen soo ko xësee ba bàyyi njaboot, pension alimentaire sax doyul, ndax yor xale dafa metti. Waaw, dafa metti. Waaw, nañu ma baal, du góor ñëpp nag, waaye am na góor ñoo xam ne nañu ma baal comme ay apprenti super. Du apprenti super yëpp a yem nag, mais gis nga apprenti super su la bëggee yeb ci super am mën na la neexal, jàppale la say paan, jàppale la say bagage, mais soo xësee ba yéeg ba mu encaissé sa paas, boo moytul soo wàcc soo yeexee sax mu fëgg oto bi.
Ndax pare na ci yow, jël na la mu soxla woon ci yow. Du apprenti yépp nag, nañ ma baal. Li ma bëgg wax mooy ñun waxtaankat yi, des fois ci suñuy waxtaan dañuy tooñ célibataire yi, di leen tooñ rek, di leen tooñ rek. Mais divorce yu bari itam nañ ciy waxtaan, nañuy waxtaan itam ci jigéen ñi manque de sécurité bi ñu nekkee ci biir kër yi. Fi may tëjee mooy waa ji dafa xëy bëgg takk soxna, mu ne baay bi: "Dama bëgg nga wax ma nan laay def ba trouver la femme idéale." Baay bi ne ko: "Fàtte loolu, ay femme idéale fàtte ko, cherche plutôt yow à devenir l'homme idéal." Mu jeex. L'homme idéal ci yërmande, l'homme idéal ci jom, l'homme idéal ci nawloo sa soxna, l'homme idéal ci suturaal sa soxna, l'homme idéal ci sargal sa soxna. Te damay wax ni suñu maam Aadama ba mu wéetee, Yàlla utalu ko ay copain de pour ñu wéttali ko, Yàlla soxna la ko utal pour mu wéttali ko. Te jigéen ñi, ñun ñëpp, damay wax ni la femme, c'est le cœur, c'est le calme et l'apaisement de l'homme. Jigéen mooy dalal góor. Waaye yow ko góor ki, ndaw si la fekk si sa kër, foog nga dalal ko ba pare moom mu mën laa dalal. Te jigéen ñi ay jardin lañu, ay tool lañu, waaye tool nag doo ci jikkaani nag bëgg cee witt banaana. Nañ ci bàyyi xel.